الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. شكرتها لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما عاقني.
Waaw, tëkkale la ak jigéen ñi Maam Buso Baali xaw naa xaraam, mel na ni Yàlla ak Yàlla. Sëñ Musaa Ka la mu waxoon noonu rek moo am, mooy mel na ni Yàlla ak Yàlla ñoo mook jigéen ñi. Waaw, soxna si kenn la woon ak sàkket wa. Waaw, ak sàkket wa muy taw, est-ce que mu taxaw xaar ko fa. Loolu buñ koy wax sax day niru léeb, waaye maanaam moom daa defut woon sëñ ba naawle, ëpp sëriñ la ko defoon. Waaw, moo tax mu am ngërëm ba am ki mu am. Waaw, daa defut woon sëñ ba am nawle wala borom kër, ëpp sëriñ la ko defoon. Waaw, ba ca ndox ma satalaga ca teen ba, yooyu yëpp jaayante yooyu yu kawe yooyu, ba ci des ga mu des Poroxaan, ñu wax ne jaayante rek ko ko waral, ndax daam ko fa war na des ci ñoom. Waaw, soxna si ne moom mën na faa des. Waaw, mooy rek ko fa war a faatu mën na faa des, ca la fa faatoo des fa moom soxna si, ñu di ko fa ziyaare ji tey ji. Barabam demoon ba mel ni lu xaw a raaf, xaw a réer, waaye sëñ bi lennam du réer. Moom la ñuy ñëwee ci soxna si, dimension bi mu amoon ci Yàlla, ndax dañuy faral di wax rek jaaratullahi, te duñ bàyyi xel sax lan mooy jaaratullahi. Jaaratullahi nekkut woon tur wuñ ko tudde woon, Maryama lañ ko tudde woon, Buso noonu la ko way juram tudde woon, Maryam. Maryam ma tur wa di dellu tamit maamam, maam la ci moom, maam la ci moom, ndax boo toppee yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi maami soxna Jaara day jeexe ci Ismail. Ismail moomu day jeexe ci Seydina Ibrahim alayhi salaam, alayhim assalaam. Ay Seydina Ibrahim, Isxaqa, Isxaqa, Imran, Imran, Maryam. Càlla la ga nag bàyyi naa ay maam ci diggante bi, waaye dama bëgg a leeral rek ñoom fi ñu bokkee waat. Waaw, soxna Jaara ak Maryam miñ ko tuddee alayhim assalaam, ñu ngi jeexe ca Sayyidina Ibrahim alayhi salaam. Waaw, muy lu am solo. Bu ko defee soxna si ku jege woon Yàlla la. Danañ faral di juum di wax naan jaariyatu, jaariyatullahi, ngir pësteef rek ak yitte ak yéene jure yi, waaye jaariyatullahi du soxna Jaara. Jaariyatu lan lay firi? Mooy ab jéebéer, jéebéerub nit, maanaam ni ñuy waxee ab jaam. Waaw, ba jaam di am ñuy jàppi jaam ci xare, ni ñuy waxe jaam bu góor muy abdun, noonu la ñuy waxe jaam bu jigéen muy jaariya wala ama, amatun wala jaariyatun. Waaye loolu bokkut ak turu jaara, jaaratullahi. Jaaratu mooy turu jigéene jaar. Jaaratu mooy dëkkaale, dëkkandoo, dëkkandoo. Jaar am na xadis bu ko yonent bi di wax sallallahu alayhi wa sallam, al jaaru qabla daar, maanaam dëkkandoo, tànnal dëkkandoo balaa ngay ut kër. Léegi nag jaar googu wala jiwaariya mooy masdar mi dëgg. Al jiwaariya, al jiwaar mooy masdar mi, al jiwaariya mooy maqaama mi. Maqaama la moo xam ne du ma ne keneen amu ko, waaye man ci soxna si ak doomam ju tedd ji di Seexuna Ahmad al Xadim laa ko xam, muy jiwaariya, maqaamaam dëkkandoog Yàlla. Naa ne soxna Jaara moo ko njëkk a def ci zahir, waaye sëriñ bi moom moo ko ci feelu ba noppi, théoriser ko, bind ko ci ay bindam, bindal ñu ko ci ay xasidaam. Mooy xasidaak jaawartu, mooy verbe bi, mooy fi'lu bi tey jii, fi'lu maadin bi, jaawartu, nga xam ne day génne ci jiwaar, jiwaar ki koy def tut jaar. Waaw, tut jaar. Kon nga la bu ñu pësteef rek di jaawale loo yooyu, ndax lii maqaama la.
Dinañ ci gën a ñëw. Soxna si daa doon jaamukatub Yàlla bu màgg, di taxawe guddi, di julli, di woor bëccëg, ndeysaan, jàmbaare lool, boole ko liggéeyu këram, rafetal ko lool, dara manqué wu ca, ak sa dara manqué wu ca, di jàngale waale, jàmbaar dëgg ngoog moom soxna si. Waaw, kàngam la woon ku kawe ci xam-xam ak daraja ci Yàlla, waaye teewutoon mu daan root di togg, di xidmaal borom këram, xidmaal ab sëriñam ci dongo yeeg ci kër ga ak njabootug sëñ bi ak ci soxnaam. Ba taxoon ku ñuy wax Samba Mariam Diop shahid nekkoon ci kër ga, mu doonoon ndey daaraam, mu way ko ay xasida yu yéeme. Waaw, ab nuuniya akana ak braiya. Waaw, muy xasida yu yéeme yoo xam ne daanaka bokk na ci liñ njëkk a bind ci soxna Jaara, man ko caa xamee. La ca topp luñ ca bind xëy na sindiidi ci jeexantal li mu ngi ko ci ñaanal moom sëriñ bi, jox ko ci wàllu yaatu: wa najjini wa jamil muslimina maan wa najji walidati amina yallahu waxfir lana wa laha wastur ma ibana waltuf bina wa fil hawli yallahu anha tajawaz wa yana arhamanna fama lana siwaka antal barru yallahu fi barzakhin ma qabli ba ci xasida ga fam Muhammad maska ila xayr qaina al jannatil xuldi amal xashir yallahu alayhi salli wa sallim daiman abdan qafa wal yawmin din yallahu subhana rabbika. Mu jox ko fi wàllu yaatu nga xam ne ca jamonoy soxna Astawaalo Yàlla ko sëriñ bi binde woon bind gu njëkk moom sindiidi, ñaanal ci soxna si. Waaw, di wane fi mu toll ci moom. Waaw, kon soxna Jaara mu jaamu Yàlla niñ ko waxe noonu, jaamu Yàlla, jaamu Yàlla xol moo jiitu, mooy xol bu sell, bu ragal Yàlla, bu lewet, bu baax, bu yéene ñëpp jàmm, bañut kenn, ñaanewut kenn, amut benn yëg-yëg bopp xol boo xam ne ni maanaam day suñu borom da ko ñaawlu. Ndax nee nañ suñu borom bu doon wàcc ci kaw suuf fu mu xaj du yomb, xajut fenn, waaye xaj na ci xolub jullit. Kon loolu xaal la. Waaw, soxna Jaara selloon na ba suñu borom xaj ci xolam. Kon dëkkaale googu du dëkkaaleeg jëm, ndax suñu borom des ko xool ci jëm, dëkkaaleeg xol la ak ruux. Ba soxna si dëkkaaleeg Yàlla. Ay nit ñu bari xam-xam, ñu sell, ñu sooboon ngirum tasawuf di ci dox, xamoon góor Yàlla yu njëkk ya ba ci yu mujj yi, ñoo ko tudde jaaratullahi. Sëriñ Samba Mariam Jóob moomu ci la bokk, ñoo ko tudde jaaratullahi. Ba tur wi siiw, ñépp dëppoo ci ne kii daal dëkkandoo bi Yàlla la, jaaratullahi. Ba yegg si ci ñun ñi ba tey ji xamatuñ sax daanaka turu cosaanam muy Mariam. Boo duggoon tey ji yor micro territoire di laaj soxna si nu mu tudd turu dëggam, ñu bari duñ la ko tontu. Kon jaaratullahi foofu la jóge, dëkkaale bi Yàlla bu jigéen bi, dëkkandoo bi Yàlla bu jigéen bi. Waaw, tudd na ko ba bàyyi ko fi sëriñ bi boobu 13 at la yore. Kon booba xamaguñ ci sëriñ bi dëkkandoo bi Yàlla, xamaguñu woon ci sëriñ bi dëkkandoo bi Yàlla ci zahir. Ba sëriñ bi ñëw, borom Tuuba ñëw soobu mboor ma soxna si soobu woon, jàng na mu war a jànge, ñu yar ko nañ ko war a yare, mu soobu na mu war a sooboo ci way juróom wu góor, di doxal ba jamonoy Mbàkke Kajoor ja mu woote wootem bi, ba jamonoy Tuubaa ja mu jaayante ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ngir jëm ci géej gi ngir liggéeyal ko. Taxaw sëriñ bi déclaré jiwaar yi amuy dëkkandoog Yàlla. Kon ndekk soxna Jaara bu ñu bëggee xam maqaamaam dëgg ci dëkkandoog Yàlla, dëkkaale Yàlla, danañ jàng sëriñ bi ñun. Waaw, ñuy dox ba sëriñ bi dem ci géej gi ba ñibbisi, taxut mu ne dëkkaale na ak Yàlla. Ñuy dox ba sëriñ bi dem gànnaar ba jot fa wirdul maaxuus ba ñibbisi, naar yi jéblu ci moom topp ko, taxut mu ne dëkkaale na ak Yàlla. Dajeek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay yoon yaqazatan la manaaman ci lu leer nañ, taxut mu ne dëkkaale na ak Yàlla. Ba Jurbel njaareem, raamu masiri ila Jurbel la daala sasin law ayanoo sirra ma fi sayri ma raamu.
Wasayru mawtun ala man ashraku wa adan wa innahu liya ikramun. Comme ni ko sëriñ bi waxee. Waaw, moo tax ca njaareem jooje buqaatul mubaraka ca ama jam sasin 1343. Waaw, jaawaranil jamilu ama jam sasi. Waaw, mu ne daal ku tedd ku rafet ki muy suñu boroom dëkkaale naag man ci ama jam sasi ca njaareem. Xool foofu bu baax, soxna Jaara 33 at la dund, am li nga xam ne mooy jiwaariya. Sëriñ bi am na Abdullahi wa xadimi rasulihi ca Tuuba ca géej ga ba ñëw ba njaareem doog a déclaré li ñuy tudde jiwaariya, mooy dëkkaale ak Yàlla. Kon kan mooy soxna Jaara? Ñun xamaguñ ko kon. Waaw, kon li jàngat soxna Jaara ci fii la juddoo, fii la yaroo, fii la jàngee, indil nañu sëriñ bi, am na solo lool, waaye ñuy xam kan mooy dëgg dëggi soxna Jaara. Waaw, ba gën koo naw, ba gën a naw sëriñ bi, gën koo roy, gën leen a roy ñoom ñaar. Jigéen ñi roy ko bu baax, ñun góor ñi tamit ñu roy ko, ndax moo ñu gën, moo ñu raw, moom soxna si. Waaw, soxna si góor ci ñun bu dundoon junney at du tee muy des di roy soxna soosu nga xam ne 33 at la fi dund. Zalika fadlullahi yuti man yasha wallahu zul fadlil azim. Kon soxna si ci jege goog mu jege woon Yàlla, sëriñ bi ñëw na ba njaareem ba ci mujj gi, dégg nga li ma wax noonu, jaawaranil jamilu ama jay sasi. Mu dem ba nee na bu may diyaaleeg suñu borom, mu ne ma bul ma waxati yaa rabbi, yow sama borom, dama wax yaa jaari, yow sama dëkkandoo. Loolu kawe na lool, loolu kawe na lool ci sëriñ bi, kawe na ci doomu aadama. Ñu doxati ba sëriñ bi jël xalimaam ne kaay leen nag moo xamal leen ni ma demeek suñu borom dëgg mooy maqaamam jeewaariya moomu ma tanzir ko, li ñuy wax théorie, théoriser ko. Ñëw jël xalimaam, jaawartullah, dëkkaale na ak Yàlla. Ñu ne ko ci lan? Mu ne bi kitaabihi, ci téerim bi nga xam ne mooy waxam jim gën a bëgg, moo kawe wax judul moom, ilaa duxuliya jannatahu, ba keroog may dugg àjjanaam. Mu xasida gu yéeme goo xam ne firiwuñ ko, ñu bari xamuñu ko. Nee nañ bokk na ci kéemtaanam ba ko sëriñ bi bindee ca njaareem ba mu ñëw Tuuba, ña nekkoon Tuuba gis ko, am na ci mag moo xam ne dane sëriñ bi dañoo mu ngi ñuy tàggu, yàggut dara sëriñ bi bàyyi ko fi. Jaawartu googu sëriñ bi loolu moo ko mas a wax, keneen waxaatu ko, ma gis ko wala ma dégg ko, du walliw, du yonent, du malaaka, du kenn. Jaawartu dëkkaale naa Allaha bi kitaabihi ila duxul jannati, jaawartu bil furqaani rabbi al muin, waaw, malaktu nafsi wa waxzaxtu lain. Waaw, mel ni sëriñ bi biñ daa mel ni day leeral fi ni mu dëkkaaleeg Yàlla naka la. Mu ne malaktu moom naa nafsi sama bopp, ku moom sa bakkan, moom naa sama bakkan ba fu ma ko jaarloo mu jaar fa, sama bakkan moomu ma, topp ma ko, topp ma sama bakkan, sama bakkan ma topp. Malaktu nafsi moom naa sama bakkan ba mu topp ma, wa zaxzaxtu ma dàq allahin saytaane, saytaane kenn du ànd ak moom, des koy dàq. Axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan, dama jël àddina li ma fi am def ko yóbbalub àllaaxira, du ma ko moye, du ma ko fowe, lépp jaamu Yàlla ci laa koy dugal ak sàkku ci ngërëmul Yàlla. Wan qaada lil hawa, sama bànneex, bànneex dañ naan diw daa topp bànneexam, mais sama bànneexama topp man. Waaw, sama bànneex dafa topp sama ruux. Waaw, wasafa lil janaan, sama xol sell na. Waaw, kon ndeke noonu yooyu doonoon noonu doomu aadama, sëriñ bi da koo tàggat, yar bakkanam, not ko ba yooyu yëpp doon ay soppeem, topp ko ba mu des saytaane mi nga xam ne kenn mënu ko, kenn ku baax du ànd ak moom, ndax daa féttéerlu xuloog suñu borom ba suñu borom dàq ko, mu dàq ko ca àll ba moom sëriñ bi moom itam. Waaw, kon ndeke dëkkaale ki Yàlla ci noonu lees koy amee ci tënk. Waaw, doonte nag sellal sa bakkan ak tàggat sa bànneex, tàggat sa àddina ba jaamoo ko Yàlla, loolu nit ñi dañ ciy rawantee. Kon daal ci tënk dëkkaale ki Yàlla, loolu la ci sëriñ bi bind ci tënk. Xasida gi nag gudd na, jaawartu yooyu yëpp li muy indiwaat ci ay maqaamaat, ki dëkkaale ki Yàlla suñu borom dëgg dëgg dëkkaale moo koy am, moo koy jagoo ci jagle. Waaw, te la mu tudd ci jaawartu lépp ku ko gis xam ne yéeme na. Kon jiwaar ya lu rëy rëy la, loo xam ne ni bu njëkk gaay ay xutbaani ya lañ doon laaj.
Ak bokk ci abdal ya ak bokk ca diiwaan ak nangam nangam. Waaye sëriñ bi moom weesu na foofu, weesu goo xam ne ni kenn xamut diggante ba mu nekk ak diggante yooyu, kenn xamut nu mu toll. Waaw, ndax ku dem ba nga xam ne day produire ay labdaal ak i aqtaab, kooku soxlaatut doon ko, kooku leneen la. Waaw, wallahu raqa bi ma li qaada aqtaaba, nee na li ma Yàlla jagleel ci mbóot, nga xam ne ci xadim yi rek laa ko amee, muy doon jëwriñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doon ab liggéey konam. Nee na loolu suñu borom yéegi na ci ay aqtaab. Kon ana jiwaari ya, dëkkandoo ga lan la ca am? Kenn du sëriñ bi. Kon soxna Jaara foofa la nekkoon. Loolu nag bum ñu yéem, Yàlla mooy doxale noonu. Nit dund 33 at am loolu, loolu fadlullahi la. Kon moo tax bokkoon na ci ay karaamam moom soxna si, ngir cëram bu rëy, fu sëriñ bi toll ci liggéey bi mu ñëw di ci wax ak moom, di ko tegtal naa ko fii la, yoon wi nii la. Néegum Ndakaaru ba tàmbalee fa tar-tar ba fekk mu woor, ñu teg ko ci ay coono yu metti. Soxna si fekk ko fa ne ko lii du dara, liggéey bi day doog a tàmbali, am na yeneen yu ci des, waaye ngalabul saalit ko fay feeñu foofa. Néeg booba mennum soxna Jaara, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Jibrilu, Mikailu ñoo fa fekk sëriñ bi. Kon kan mooy soxna Jaara? Xamuñu ko. Soxna Jaara ñooña la bokkalub liggéey, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Jibril ak Mikail. Kon soxna Jaara dimension spirituelle am wax xamuñu ko, waxtaane wuñ ko. Waaw, ñaareel ba ca pax mañ ko dugaloon moom sëriñ bi, yeer ma, ñu bari ci ay góor Yàlla fekk ko fa, ci aqtaab yeeg malaayika yeeg yooyu. Ku ñëw mu laaj la ndax sa borooma la yabal, ko ñeewante la xanaa ak bokk ci sa liggéey bi, nangam nangam. Sëriñ bi des fa ndax doyloo gu mu doyloo Yàlla. Soxna see ko fa fekk, jàpp ci mbaggam, dal di koy génne fam nekk, ne ko doxal, ñi dañ lay tardé, doxal liggéey yi dañ lay tardeel. Kan mooy soxna Jaara? Kon Sëñ Abdu Lahat nettali na la yooyu. Kan mooy soxna Jaara? Waaw, kon soxna Jaara ngoog doonoon nitug Yàlla goo xam ne ku plafonné la woon ci suñu boroom. Tax Yàlla nañ ko Yàlla fayal ba indil ñu Seexul Xadim. Waaw, kon daal soxna Jaara loolu lu tuuti la ci dimension spirituelle am. Soxna Jaara bokkoon na ci nitu Yàlla yi nga xam ne wa dëddu àddina, génn àddina, ne fa Poroxaan sori ba dee, fu wéet foofa, fu àlle foofa, teewutoon muy ñëw ci sëriñ bi heure bu mu ko soobee. Saa bu liggéey bi naree xajam, mu ñëw setal ko moom soxna si. Kon ndey ngoog, ndey ju mat ndey, waaw, ndey ju mat ndey ngoog moom soxna Jaara Buso. Waaw, ndey ju mat ndey ngoog. Dañu am na ku ko doon tudde ay doom, doom bu amee doom ju góor tudde ko sëriñ bi, bu amee jigéen tudde ko soxna Jaara. Ba mu faatoo ci mag ñi la bokk, bañ koy taxawee, ñu sëñ Mbàkke Buso moo ko doon taxawee. Bi mu taxawee daa gis soxna si ci kanamam, boobu sëriñ baa ngi fi. Waaw, bi mu taxawee boog soxna si daa ñëw taxaw ci kanamam, maa juum boog, soxna si daa ñëw taxaw ci kanamam. Bañ fa jógee moom bàyyiwu ko xel, ñëw ci sëriñ bi. Waaw, sëriñ bi ne ko ndax gis nga soxna, ndax gis nga sa bàjjen soxna Jaara? Ne ko ah loolu de xanaa ku baax ki yow rek yaa ko mën a gis, loolu de yaa koy gis xanaa. Ñoom dañoo baaxoon lool, moom dañoo baaxoon lool ndeysaan, ñoom mag ñi, te wàcce woon seen bopp, woyof lu woon, te feesoon dell ak Yàlla. Mu ne ko ñëwoon na de, teewoon na de. Waaw, moom soxna Jaara ngir ramu kooku nga xam ne moo ko bëggoon, sopp ko lool, doon ko tuddee ay doomam. Ah, kon soxna Jaara ngoog, nañ ko Yàlla fayal, nañ ko gën a roy rek te gën a orienté suñu njaboot yu jigéen ñi, rawatina ñu mel ni moom. Ku daan yare ngoog, yamut woon ci boppam, defar boppam rek, waaye da daan defaraale ak njabootam, di leen nett lil jaari gaañu baax ñi. Sëñ Basiru nett la ne ko ci Minan, sàmm woon lool, yamoon ci boroom këram ak këram, soxlawul feneen, gàttub tànk lool, daan yar ak njabootam ci jaar jaari gaañu baax ña. Dem banaan leen bokk na ci jaar jaaru gaañu baax ña ak seeni aada ak seen baax di taxawe guddi. Nga xam ne nee nañ sëriñ bi ci la ko dégg, sëñ Basiru nett li ci la ko déggee.
Radiyallahu anhum, bu guddi jotee muy dem di taxaw ca jullikaay ba wala ca penc ma, di fa taxaw ngir loolu soxna si wax, ngir roy gaañu baax ña ak bëgg a bokk ci ñoom. Waaw, fekk na sax ci azal mu nga ca seen biir, moo leen jiite moom borom Tuuba. Kon kooku ku jeexantal la ci sëriñ bi, ku jeexantal la ci sëriñ bi ndax baaxam, ndax fa tabarakallahu. Kon daal waxtaan wi mën nañ ko yemale foofu. Soxna Jaara soññ na ñëpp ci Yàlla, soññ na ñëpp ci mbaax, soññ na ñëpp ci Yàlla, soññ na ñëpp ci mbaax. Yaakaar naa loolu dana doy sëkk ci waxtaani soxna Jaara. Incha Allah ba beneen yoon ñuy ziyaare waat waa bésu xasida bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di gën a soññ suñu bopp, di leen gën a soññ ci liggéeyub Serigne Touba bi, xasaayid yi. Bismillah. Axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf.